La ilaha illallah.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax, di ziar bu baax, di beesalaat suñu njébal, di ziar mbokk taalibe yi fi nekk. Di leen jaajëfal bu baax si teewaay bi ngeen def tey jii, ñëw teew si bërëb bi, si daara ji.
Maa ma teg bi sama kaw rek.
Ñu leen di ziar bu baax.
Nombre ana nombre.
Ñu xam ne bis bi bisub islaam la, bisub jullit yi la, ak bisub mbégte la. Ñu jógee si korite gi, si baalu àq ñëpp, tey jégalu, tey yeesuwaat bu baax a baax a baax. Waaye gis nañ mbokku taalibe itam ñoo nañu fi ziar si ñu. Kon yéen a ngi mel ni yéen a ngi bàyyi xel bërëb bi bu baax a baax. Kon ko sëñ bi waxee, bërëb bu ñu war a bàyyi xel la, bërëb boo xam ne suñu jëwriñ ñu bëri tey fi lañ jaar ci tool yi. Lépp lu ñu leen mënti dégg wala lépp lu ñu mënti mel rek, nañu xam ne tey si bërëb bi nañ jaar. Kon tey loolu la ñëwee fii seet si ñu. Kon ñu ngi rafetlu pas-pas boobu, pare jël seen doole ak seen ñaq di koy def. Gis nañ taalibe ñu ngi siy jaayante, donte mënoo leen lépp, gis nañ ko ñu ngi koy def. Dañu bàyyi xel bërëb bi. Loolu nag bokk na si respecté sëñ bi, parce que nit ki du bëggee dara rek, la mu bëgg rek dañ koy bëggale. Kon ñu ngi si sant Yàlla bu baax daal, rafetlu xam ne daara nii la. Keroog maa ngi koy wax si dimanche bi, di yeesuwaat ci kàddu yi, di wax ne suñu doye di rek la, suñu ñàkk taalibe. Kon ñu jugee si jamaxa boobu, muumin noonu boobu noonu, tey loolu rek moo ñu war a yóbbu. Ni nga ko waxee woon, waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu bayna ahadin. Kon ñu jot ci buum ak Yàlla gi, kon ñu tam jukko yi ñu soxla ak melo yi ñu soxla ak dund gu ñu soxla pour ñu mën a jàpp tey si buum googu noonu. Buum googu noonu ñu si jotee nag, amu tàqar la nag, ñu doon benn buum. Naka Cheikh bi waxoon, dañu doon benn say. Benn say bi ñu ko doonee di yëkkatandoo, di dóorandoo. Maa ngi wax sànq Moussa, say bi day neex a fenk, day neex a yëkkati, waaye duñu tasee rek dañuy sonal sëñ bi. Kon ma si soññe, ñu soññ sama mbokk taalibe yi, di xam ne ñu may wax si islam sànq, islam moom daa yaatu. Inna diin illa islam, islam daa yaatu, diine fa Yàlla mooy islam. Mais dëgg-dëgg islam dafa am ay ponk. Xëy na ñoom Kàllaam, ñoom Moussa, yenn gars yi borom xam-xam yi, ñoom du ñëwee dinañ ko yaatal daal. Loolu tamit bëgg nañ Moussa nga yaatal si quoi islam boobu noonu quoi, yaatal si bu baax a baax a baax, si yeesuwaat bu baax nag si kàddu yi. Xëy na dañu ubbi nii rek.
Di yees lu si kenn ku nekk, te am mbégte lool si jotaay bi, di ñaanal suñu sang di Cheikh Moussa Touré mu yàgg fi lool te wér, ndax mooy kilifa mboolem taalibe yi nga xam ne teew nañ si barab bi. Waaw, kii jot a tijji nag mooy Baye Dame, mooy suñu jëwriñ si barab bi. Dafay baaxoo lépp loo xam ne ñu siy dugg rek wala lu mel nii, toog si makkaan bi di yaatal, dafay baax mu ibbi. Waaw, si biir kàddoom nag ak sa andil na la nga xam ne moom mooy lislaam, daanaka moom la jeexalee. Nee na inna diina.
Maanaam amul benn diine fa Yàlla lu dul lislaam, waaye diine la ak jamono. Donc maanaam dañuy daal di dugg si li nga xam ne moom mooy actualité. Su ko defee itam mboolem góor yi fi toog dina am si ñoo xam ne dañu jox ay kàddu ci saraa si loolee, ndax tey ku xool maanaam Sénégal bi ñu bokk, donc mel na ni télévision yi durant weeru koor bi ñoom ñu doon waxtaan si li nga xam ne mooy diine, ba di invité ay nit ñoo xam ne ku si nekk soo toogee si plateau rek daanaka sa sëriñ sax ngay samp wala tarixa bu nga bokk ngay samp. Mel ni tey jii tarixa tijaan moo gën tarixa murid, mel ni tarixa murid bi moo gën tarixa xaadir bi. Te suñ xoolee saaratan sax mel ni ñoo ñi xam ne ñoo sax mboolem tarixa yooyu noonu sax dañu bokk, dañu am ay lien de parenté. Ku si nekk itam nangul nga sa morom la nga xam ne moom la woote. Léegi taalibe yi mbaa ñoom ñoo xam la nga xam ne moom la sëñ bi woote, ndax dañuy faral di wax de jant bu dëmb mënul wowal fóot bu tey. Ndax yow mi xam ne nga ne ah man de Serigne Touba sama sëriñ, te yow leer na la Serigne Touba tey jëmmam jooju noonu mënoo dox saaratan ba dajawaat ak moom. Te sëriñ ak taalibe dafa baaxoo takkoo. Donc su ko defee itam ñi bañ a guddal, waaye jox kalaamu mu yaatal si li nga xam ne moom may tarixa, wala yaatal si li nga xam ne moom may lislaam, ndax moo tënk lépp. Ndax tey jii ndax tarixa may lislaam, ndax tey naka lan la moo waral toppee diggante taalibe ak sëriñ, taalibe lan la war a toppee sangam, waa sang bi xam ne nag ak saa taalibe daf bàyyi léppam topp ko, la moo ko war si taalibe ba nga xam ne tey jii motal na charte yi dox diggante ak moom. Donc su ko defee di yes bu baax si kàddu yi ak saa te du ko jox tam mu yaatal, su ko defee itam ñu joxaat beneen góor Yàlla daal.
Yàlla góor Yàlla yi di màggal sang bi ak mbokk taalibe bi, di rafetlu initiative bi nga xamante ne tey jii indi nañ ko ci li nga xamante ne mooy waxtaane li nga xamante ne mooy islam. Te naka xadis bi waxee daf ne fàttaliku dina jariñ ñi gëm. Te tey islam, comme ni ko Baye Moussa waxee léegi, boo ko xoolee bëri na ñoo xamante ne ñi ngi ci, waaye bëri na lu leen réer ci islam. Te donte nag ñoom ñu ngi ci islam, ndax boo xoolee islam li jiitu dañ naan la imaan. Kon gëm moom mooy bunt bu njëkk bi. Gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bés penc, gëm dogal, gëm dee, gëm malaaka yi. Gis nga ko léegi su ko defee muy juróom benn ponk imaan yooyu, loolu moo lay dugal ci islam. Muy gëm nga nii rek si ngëm goo xamante ne da nga gëm lépp. Yàlla bi nga gëm gisoo ko, téere yi jàngoo leen, gisoo yonent yi, gisoo malaaka yi, dogal ba nga gëm matagul ci yow, bés penc ba nga gëm taxaw ko. Kon ngëm boobu boo xoolee dafa feebar, waaye nag ngëm la, ndax kooku la Yàlla tudde la si amanu. Kon aji gëm la, donte sax amagul tarixa, waaye nag jullita ngoog, ndax mi ngi tudd baatu seede bi, gis nga ko, mi ngi woor, mi ngi julli, mi ngi natt azaka, mi ngi dem màkk bu dee mooy may na ko. Kon kooku doo ko génne si islam, jullit la. Léegi nag kon buñ demee nag ba ginnaaw loolu lépp ñu indiwaat leneen ñu teg ko ci biir islam te mu bokk ca, muy tarixa. Kon loolu dañu war a am taxaw jàngat, am xool lan mooy tarixa moom lu muy jëriñ ak lan mooy objectif am. Te boo ko xoolee ci ñett yooyu lay taxaw. Mooy lan? Mooy yonent bi dama waxoon Jibril wax ko ci désert bi, iman, islam ak ihsaan. Gis nga ko, biñ ne ko iman wax na lan la, bi ne ko islam wax na lan la, biñ ne ko ihsaan nag mu ne da ngay jaamu Yàlla ba mel ni da nga koy gis. Mu ne boo ko mënta gis nga xam ni da nga koy gis. Nga dem ci Alquran mu wax yaayu lazina amanu, yow mi am da nga gëm gëmin wii, nga xam ni juróom benn ponk imaan yëpp gëm nga ko waaye gisoo ko. Mu ne ragalal Yàlla nga wuti wasila. Léegi wasila boobu nag Yàlla ba nga gëmoon dala koy yóbbu ba ci moom, ba nga yegg ko ba gis ko. Te ku gis Yàlla gis malaaka yi, gis bés penc. Bés penc boobu gis nga ko, da nga ko war a gis janoog moom, ndax buñ ne yomal xiyaam mooy bésu taxawaay. Kon loolee lépp boo demee ci tarixa, lépp loo ca gëmoon te xamoo ko, lépp loo ca gëmoon te gisoo ko, bu fekkee tarixa ba nga dem dëggu nga te ànd ak seexu bu yegg, da nga ca yegg ba gis ko. Su ko defee loolu mooy wëral sa ngëm. Su ko defee da ngay jóge ci maanaam xilmal yàqin, dem ci xaynul yàqin, dem ba ci xàqul yàqin. Loolu nag la la koy may mooy faatixa.
Faatixa nag, tarixa bu mu mën a doon, faatixa nga war la la war a defal. Fatxul aksar, fatxul akbar. Tarixa mooy yóbbu jaam ba mu yëg Yàlla ci tawxid, ndax islam buñ koy wax, lenn képp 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 moom mooy fondement bi, mooy tawxid. Tawxid bu ñëwee nga doog a julli, woor, natt azaka, def sharia, Yàlla gërëm. Mais tawxid bu fekkee newut fa rek, loo mën a defal Yàlla, Yàlla bugg ko. Moo tax tey li nga xam ne moom la ñu am, tarixa yi fi nekk yëpp ci yoonu siraatikal mustaqim la ñu tegu ñoom ñëpp. Kon du ñaari yoon. Kon yonent bi moom mooy al insaanul kaamil, moom mooy kaamil Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag moom moo doon génnee jaam yi ci lëndëm di leen yóbbu ci leer. Loolu mooy liggéeyu yonent, mooy réere Yàlla, mu jël la jox la laa ilaaha illallaah, tarbiya la ba nga yëg Yàlla, nga jaamu Yàlla. Loolu mooy liggéeyu leer yonent. Ba mu fa jógee nag, al ulama warasul anbiyaahu, moom yonent bi moo am école yu bari yu mu tijji ci kaw àddina bi. Léegi nag moom kaamil bi mu doonoon, mu copier boppam si Cheikh Ahmed Tidiane Bakara ba Naasi, copier boppam moom yonent bi si Abdou Khadir Jeelaani ak Limaamu Laay ak Serigne Touba ak Baye Niass ak Cheikh Fall ak Cheikh Moussa ak El Hadj Omar Foutiyou ak Maodo Malick ak góor Yàlla bu mu mën a doon. Ñoom ñëpp ay kaamil lañ. Léegi nag bu fekkee xam nga kaamil, kaamil bu xonk, bu vert, bu bleu ak bu jaune, boo xamee kaamil doo ca ne laan bii ak mbéye ban moo gën, bii wa gën bële, déedéet. Bu mu ca mënti nekk, faatiha la ak bakara ba naas. Kon tarixa yëpp noonu lañ mel. Cheikh Ahmed Tidiane yokkul ci diina ji araf, wàññiwul ci diina ji araf. Cheikh Ahmed Bamba yokkul ci diina ji araf, wàññiwul ci diina ji araf. Te damay faral di wax ni élève boo xamante ne aay na, bu nekkee ci ab école, moom du tiitaroo professeur bi, du tiitaroo yére professeur bi wala dund professeur bi wala otoom wala fu mu jaar, déedéet. Moom la muy yittewoo mooy programme bi nga xam ni mooy daw ci biir fa muy jànge ca école lycée boobu. Ñu xam ni kon programme boobu mooy tax nga am bac. Te programme boobu nag mooy tawhid, programme boobu nag mooy islam. Kon jullit yi, tarixa yi warul doon moyen de bi nga xam day mujje di diviser jaam yi. Bu melee noonu rek mooy ne ñun ñu cay waxee amuñu ngërmane borom tarixa yi, amuñu ngërmane yonent bi, amuñu ngërmane Yàlla. Da ngay yaakaar ne yaa ngi defar, fekk yaa ngi yàq. Ndax dañ ne ixtilaafu borom xam-xam, wuute borom xam-xam, yonent yi dana yërmande la. Parce que ñun ñëpp mënuñu woon ne ay tijaan, jullit yëpp mënuñu nekk ay murit, jullit yëpp mënuñu nekk ñaseen, jullit yëpp mënuñu nekk xaadar. Léegi nag ixtilaaf boobu mooy wuute, mais wuute boobu du lu fondamental, du lu essentiel. Mooy lan? Par rapport ak peut-être appellation bi. Mais boo demee si wérd bu mu mën a doon, laa ilaaha illallaah moo fa ne ak istighfar ak salaatu ala nabi. Ñoom ñëpp kaamil bi la ñu yor, ñoom ñëpp yonent bi mooy seen yonent, ñoom ñëpp li ñu leen digal moom la ñu digal. Bésu penc bi ñu jëm, ku fa yóbbulul Yàlla xalbul salim doo fayeeku. Loolu mooy tawhid. Kon damay wax ni wax dëgg Yàlla, islam li nga xamante ne moom la ñu woote mooy tawhid. Suñu borom tawhid la gërëm, yonent bi tawhid la woote, Sëñ Tuubaa tawhid la woote, Cheikh Ahmed Tidiane tawhid la woote. Kon nañu taxaw ci tawhid, xam ne ñun ñëpp benn lañ. Comme nam ko waxee, da ngeen dajaloo ci benn say te bañ a tasaaroo. Loolu noonu moo ñu may ngërmane, moo ñu may ngërmane, moo ñu may tawfeex. Loolu mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, mooy liggéeyal Cheikh Ahmed Tidiane. Waaw, di jégalu, di siyaare, di rafetlu thème bi. Wax dëgg Yàlla, ni ñu ko indee am na solo te yaay na ak saa si saa su ne rek ñu yaatal, donte sax benn araf la, ndax dañuy wax ni mbon bu baax am na, waaye mbaax bu bon tamit am na. Waaw, bu ñu nee mbon mu baax mooy ki nga xam ne mbonam ci boppam la koy amal, yàqalul keneen. Waaye mbaax mu bon am na, mooy Yàlla def ci yow mbaax nga téye ko, jottali woo ko ba keneen am ko. Loolu su ko defee, Sëñ Tuubaa dafa ne borom xam-xam bu fekkee jottewul la mu xam, balaa dee dinañ ko xisaab. Kon tey bu ñu demee ba mu mel nii, dama naan yaay na ñu wax ak ñëpp, ñu dellu si tawxiid, dellu si laa ilaaha illallaah, xam ne laa ilaaha illallaah mooy islaam. Maa ngi nuyu góor Yàlla yi, di rafetlu, di siyaare Cheikh Moussa Touré, di siyaare kulub jëwrin, yaa ngi dégg, di rafetlu ñi ñu nekkal fii ci barab bi, waaye tam di nuyu ñi ñu fi jiite woon, waaye tam di woo ñi nga xam ne ñëwuñu fi, ndax barab bi barabu Sang Touré la. Te dafa wax ni fii ne akasa xam-xam dañ koy maye. Mooy lan? Mooy boo jébaloo rek ñu jox la laa ilaaha illallaah. Mu ne waaye nag lay tax a gën muy barke, mu ne loolu dañ koy jaay. Mu ne kon xamal wax naa la, kon fañ koy jënd fii rek la. Kon du toolu kenn ci ñun, waaye toolu sang bi la. Te damay wax ni rek taalibe bu ne rek war na, waaw, nga xool sax saa soo ko mënee rek nga jaar fi nga yokku ci, Wala boog ñu yokkante. Waaw, di wax salaamaaleykum. Waaw, di wax yeneen tool yëpp nag, ndax bu ma nee fii rek xëy na dina mel ni sax ni ma fi toog la, déedéet. Waaye lay pas-pas bi sas fii mooy laa ilaaha illallaah, te moo sas Samba Gueye, moo sas Guédé, moo sas feneen ak feneen. Kon fu waaye mën a féete rek ak saa damay wax ni benn tool la rek. Waaw, ñu ngi siyaare di wax alhamdulilah, di bëgge ñëpp, di baalu ñëpp ak waaw yaa ngi.
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax.
Sëriñ Tuubaa ñamu doonoon seen sëriñ.
Initiative bi nga xamante ne ak saayakun suñu mbokku taalibe yi taxawal nañ ko, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ñuy rafetlu loolu bu baax a baax, ndax bokk na ci li nga xamante ne luy leeral li nga xamante ne loolu la ñuy dund, muy islam kese. Di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom barke ci barkeem Cheikh Moussa. Di ñaanal suñu sang boobee Cheikh Moussa Touré nga xamante ne moo ñu bokk tënk ñun ñëpp fii. Yàlla may ko gudd fan ak wér ak wér, lépp li nga xamante ne moom la nam ci daaram yii di Maslakul Hudaa, mu mottali ko gën a kawe njort waaw ci barkeem Cheikh Moussa. Kon alhamdulilah, dañuy sant bu baax a baax, di naan comme fi ko góor Yàlla yi jaaree rek. Waaw, mu mel ni ak saa moom daanaka yaatal nañ sax. Waaw, maanaam buñ ci yemoon sax bu am xel rek di nga xam ne ak saa xam-xam rot na fi. Mu mel ni lañ ca namm nag njëriñ kese la. Lañ ca namm ak saa kun leeral la saa kun ci lan, ci li nga xamante ne mooy islam lañ wax. Mu mel ni dafa nekk loo xamante ne moo ñu bokk tënk ñun ñëpp, kulli mbindeef, rawatina kulli doomi aadama. Islam boobu nekk nag loo xamante ne xëy na réer nañu bëri si daara dunya, wala boog déggin bi des na, wala boog dundin bi boobu des na. Waaw, ndax islam lañ wax. Damay naan nañ set, buñ setantalee li nga xamante ne mooy baati rek, xëy na dinañu jàppale ci lu bëri, ndax baatu islam mooy aslam kasaayku taslam. Boo tajiliyaatee baat bi, daanaka aslam day jeebalu, day daal di ñëw taslam ak saayakun mucc topp ci. Bu mën ni jeebalu boobee nag nekk la loo xamante ne ak saayakun lu yàgg la. Jeebalu moom du tey, xëy na lu ñuy feddali la, mais yàgg na. Waaw, mais nag jeebalu boobu nag du ci kenn wala boog du ci lenn wala ci Yàlla kese la. Ndax tey jii ki dem di jéebalu, ka nga jéebal si sa bopp, xëy na si ronu nit la dem, mais ak saa la nga wax moom aslamtu nafsi li rabbil alamin la, jéebal naa la sama bopp ngir Yàlla. Kon Yàlla boobee waral jéebalu saa kun jaam bi war na ci xam wér. Waaw, ndax mu mën a wéral li nga xamante ne mooy jaamu bi, ndax jaamu Yàlla boobu saa kun dama naan moo tax, mooy li nga xamante ne mooy waral Yàlla binduñu. Ba fekk ni jaamu boobu nag warul am ndere xam dafa am xam-xam boobu nag saa kun dama naan moo mën a wéral suñu islam boobu. Ma naan ak saa kun ma naan ci gàttal ni ko góor Yàlla yi leeralee rek foofee la. Kon xam-xam la laaj. Xam-xam ba nag boo xoolee tumaranke na si jamono, ndax ñu bëri tey jii ak saa kun ñu dundee islam boobu mel na ni dañ ko teg si parti rek, dañ ko teg si parti rek. Te damay naan islam moom kër gi la rek, kër gi nag daara dunya la, ñun ñëpp ak saa kun si lañ def. Waaw, mais nag dafa fekk ni jamono bu ne nag saa kun am na koo xamante ne xëy na mooy doon borom kër gi, mën na yee salaat, mais nag génnul kër gi, génnul islam boobu ci déggin. Kon mboolem tarixa yi ak saa kun dama naan gis nga ñëpp daje nañ fen mooy ci islam boobu rek, ndax kenn ku ne si ñoom ak saa kun la nga woote moom génnul islam, la nga woote génnul islam. Kon islam boobu lan la? Loolu la jaam yi war a xam. Loolu ak saa kun bés bu ñu ko jaam yi xamee rek, dama naan parti dootul am, mais lenn mooy am, ndax lenn loolu moo fi nekkoon démb, moo fi nekk tey, moo fi mos a nekk te moo waral jaamu jooju, te loolu di Yàllay kese ak maam borom Tuuba. Loolu ko tax a woote ci muridullah boobu, maam Alaaji Malik kazalika naka noonu, ak ñeneen ak ñeneen góor Yàlla yi ñuy wax tara yi ñuy ret tarixa yi.
Di wax ni daal lislaam ñu bëri dañuy jàpp ne mbiram biti la.
Ne lislaam mooy julli, wala lislaam moom mooy koor, wala lislaam mooy génne asaka, wala mooy aji Màkka, maanaam mboolem ponk sariya yi nag ñu jàpp ne loolu lislaam. Waaye loolu nag maanaam ñàkk gindeeku la. Waaye buñ delloo ci dëgg-dëgg islam, maanaam fam bàyyee ko ba ko yonent bi wootee ca Màkka, laata ak julli di wàcce, laata koor di wàcce, laata mboolem sariya yooyu di wàcce, am na lu ko jiitu woon. Loolu nag moom mooy tawhid. Loolu mooy maanaam mooy baatu laa ilaaha illallah. Waaw, tawhid nag buñ nee tawhid, tawhid tamit maanaam ñu bëri dañ ko umpale. Waaw, dañuy jàpp ne tawhid moom mooy ci kàddu kese la yem. Waaye tawhid dëgg-dëgg, tawhid moo mën a xam-xam. Si Maam Bamba mi ngi koy wax, Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci xasida Masaalikul Jinaan, ñu naan wa baxdu fa tawhidu lil kismaani munqasimun fa saara tawhidayni fa awwalun takalumun wa saani taarufun laa tunkiran bàyyi. Mu ne tawhid ñaar la, mu ne bii takalum la, waaye bee taaruf la. Takalum bi nag mooy li ngay wax, li yem ci wax ci kàddu. Waaw, loolu nag mu ne ñëpp ko am. Mu ne même boo xoolee sax xale yi nga xam ne fii guñ iji sax, waaw, boo leen ne kan mooy Yàlla, nañ la wax waaw, Yàlla de mooy aji gis. Waaw, limal la mboolem sifaat yi, mboolem melo yi nga xam ne te moom la suñu borom baaxoo. Loolu nag moom mooy tawhid bi nga xam ne ci kàddu rek la yem. Waaye taw ban mooy tawhid? Mooy tawhid taaruf. Waaw, taaruf mooy li nga xam. Kon suñ lislaam xam-xam la aajo, xam-xam. Waaw, ñu xam ne nag tawhid li ko tax a jóg maanaam mbirum xol la, waaye du mbirum biti. Ndaxte xol boobu noonu moom la, moom mooy baax, lépp baax. Mbirum biir boobu noonu, xol bi mooy baax, lépp baax. Waaye bu bonee tamit naka noonu. Ndaxte suñu borom buñ delloo ci Alxuraan mi ngi wax yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin saliim. Kon islam mbirum xol la. Waaw, ndaxte nee na foofu ne doo bisu penc de, doom du fa jëriñ, alal du fa jëriñ. Man Yàlla soxla ma loolu, ku ma andi xol bu sell. Waaye lan mooy sellal xol nag? Waaw, lan mooy sellal xol? Moo waral tey boo xoolee tey nit ki dañ ko war a defar. Waaw, moo tax nit ki tey aajo ut sëriñ. Waaw, sëriñ bu mat sëriñ nag, xam tolluwaayam biti, biir ak biti. Kon dañuy wax rek lii ay kàddu barkeel la woon rek. Waaw, yoo xam ne dañuy jàllale kàddu yooyu, amaana góor Yàlla yi dañ ci gën a yaatu. Waaw, di bëggee bu baax.
Te xam-xam boobu nag kenn ku nekk soxla nga ko. Damay wax ne xam-xam boobu nag mooy waral ñu topp sëriñ. Te boo xoolee si àddina, kenn ku si nekk am nga sëriñ. Ndax sëriñ mooy leen ku la xam ne moo lay mottali yóbbu la si Yàlla. Waaye sëriñ mooy koo xam ne xam na Yàlla, xam na yoonu Yàlla te mën cee teg Yàlla. Ba tax taalib bi nga xamante ni moom yëg na loolu manquement si boppam, mu dem seeti benn seexu murabbi mu jébbal ko boppam ngir lan mu yeggale ko si Yàlla. Def naa ne sëriñ boobu moom manqué si jamono. Moo tax Seex Musaa doon wax ne oto yëpp la ñu ngi daw ba mu des oto bu mag bi. Waaye moom oto bu mag bi de moom moo paan, waaye oto yu ndaw ñëpp a ngi dem. Oto boobu mooy leen mooy jàpp jam yeggale ko si Yàlla. Te moo waxoon ne ñaar moo ko yëg ci Sénégal. Ne Ibrahima Niass sa kaw la xam ne oto bi paan na, mën na ko dépanner, amul xale yi ko dépanner. Mu ne Njàmm si sa daaru xam ne oto bi paan na, mën na koy dépanner, waaye amul kenn ku koy dépanner. Moo tax mu ne wax, mu ne ñaan Yàlla may ko 12 góor ñi nga xam ne jàng na ba xam ne si téere bi, mu jox leen seen xam-xam dem liggéey ji ko. Ak saa boobu moom la sangee taxaw tey. Damay wax ne sëriñ bu la taalib bi dikkee ne ko Yàlla ak saa jox ko Yàlla, fekk yoroo ko bokk mu dem, ndax moomaloo ko. Ndax bu la dikkee ne si Yàlla laa bëgg a xam, nga tegal ko ponk yi, julli, koor, asaka, añ màkk, te fekk ne yow mu ngi ko doon def ba dëgg-dëgg, yow taalib bu amee xel war nga xam ne sëriñ bi lan la ma doon lan la. Ndax julli la ma tegal te daan naa julli, koor la ma tegal daan naa koor, asaka la ma tegal daan naa ko def, añ màkk la ma tegal te bu amoon xaj naa ko def. Bon sëriñ lan la ma dolli? Sëriñ dolli la dara. Lenn loo jox laa ilaaha illallah mooy jaamu Yàlla te mooy islaam, te képp ku ko réer doo jaamu Yàlla. Te si baat boobu la Yàlla di gërëmee ku muy gërëm, waaye baat boobu la Yàlla di mbugale ku muy mbugal. Ci kaw nga xam ko, ci kaw nga ñàkk ko xam nag. Moo tax góor Yàlla yi loolu la ñu woote woon.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla di yónni, laa ilaaha illallaah la ko jox. Woote na ko 12 at yoo xamante wala 13 at yoo xamante julli, koorul, asakut, aj màkk, te yooyu benn awatu su moom. Bon, lan la doon jaamoo Yàlla ak ñi nga xamante ñoo àndoon ak moom, wala boog saa bi lan lañ ko toppee woon te julliwut, koorul, asakut? Bon, xam-xam la. Xam-xam boobu nag moo feeñ ci si njàmme daaru nag mu koy waxe muy lan? Gis Yàlla, xam Yàlla. Boo ko waxee dina rëy lool nag, waaye rëyut, ndax nit mënta xam te gisut. Ba di gis mooy njëkk balay gis xam. Ak saa daanaka kàddu yu gars yi leeral nag la ñu soññ rek di yees bu baax rek waaye jërëjëf, jërëjëf bu baax.
Si bés bi bu fekkee la nga xam ne tey jii moom mooy jotaay takkusaan bi te tuddee ko makaan. Donc ñu saraas tam lu am solo. Donc la nga xam ne tey mooy tarixa daanaka sax fa leen gën a accentué wu la nga xam ne tey jii moom mooy lislaam. Donc nga xamal ni lislaam su doonee kër la, donc kër gu nekk dafa baaxoo ak kilifa. Waaye kilifa boobu noonu sax bis bu nee ba gisatu fi jëmm, dina am koo xam ne tey jii moom moo doon kilifa si kër gi te yeesalaat la nga xam ne tey jii moom la kilifa bu njëkk bàyyi foofu noonu. Ndax moo tax ginnaaw yeneen bi gis nga ko, donc am na ay góor Yàlla nga xam ne woote nañu, ku mel ni Serigne Touba, ku mel ni El Hadj Malick, ku mel ni Limamou, ku mel ni Baye Niass, ku mel ni tey jii ak sa dem na borom daaru ba suñu sëriñ bi tey Cheikh Moussa Touré. Waaye tey lan mooy seen biir woote? Du leneen lu dul yar jaam yi di leen àggale si Yàlla, ndax Yàllaa ne sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Kon xam Yàlla dafa war a jiitu la nga xam ne tey jii moom mooy jaamu Yàlla. Ndax su fekkee tey jii nit ñi dañuy daw si jaamu Yàlla, te dañ ko def si anam boo xam ne ak saa borom bi noonu la ko bëggee, noonu la ko santaane. Ndax Yonent bi dafa woote 23 ans, mais soo xoolee 13 ans yi njëkk yi julli amul, koor amul, naka azaka amul, ak saa dem Màkka sax amul woon. Te pourtant mu ngi yar jaam yi leen àggale si Yàlla. Kii di soxna Xadija wàcc liggéey, te li nga xam ne tey jii moom mooy julli, woor yooyu noonu amul woon. Ndax tey jii sax nañu taxaw ne loolu noonu wala ñooñu noonu ak saa doon lislaam yu noonu dund. Loolu mooy dëgg-dëgg lislaam. Donc lu si des nag ak saa mais 10 ans yi mujjee yi wax ak saa mën nañ ko tuddee doctrine la, wala mën nañ ko tuddee tey jii sax ay règle la. Ay nit suñu nekkee ñu ñàkk samp la nga xam ne tey jii ak sa ay règle la doon, parce que règle yooyu noonu dafay mën a tax ñu dund en harmonie ba kenn ku nekk ak sa di nga moytu tooñ sa morom. Loolooy waral tey jii ñu instauré lu mel noonu. Donc barab bi nag dafay barab bi Baye Fall, ndax làmboo na ko si biir kàddu comme Cheikh Moussa Touré waxee, ndax tey du loo xam ne sax dañ koy tënk si barab bi, ndax mboolem tool yi sax moo tax a jóg la nga xam ne tey jii moom mooy jotaay bi. Ndax maa ngi koy lim sànq si ay kàddu, ndax ku mel ni ñoom Alaaji Ngoon ak ay Samb ñoo suñuy jëwriñ si li nga xam ne moom mooy waar bi. Ak saa ñoom itam ak saa def yi mel ni di yaatal, ndax am na solo lool, am na njëriñ lool. Bu sëñ bi bëggee bu baax a baax a baax a baax, loolu moo tax ñu si gën a soññu jaam yi. Donc yëgeen itam def ñu ko ngir suñu bopp, wax dëgg Yàlla su ñu nee suñu bopp yi nag, maanaam mboolem taal bi nga xam ne feeñ nañu ak saa si li nga xam ne moom mooy vidéo bi, waaye yëg ni ak saa dañuy jëf te Yàlla rek a tax. Waaw, moom moo waral thème yi, moom moo waral vidéo yi. Donc suñu koy déglu itam ak ñu koy teewlu di ñaan suñu borom may leen si dégg ak topp. Bañ a guddal rek ak saa di ñaanal itam suñu jëw ñi nekk si barab bi, donc ñu ne ñàkk a lim ku mel ni Baye Dame, ku mel ni Baye Assane, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax ak saa si nekk bi nekk ak ñoom, ak saa si jàpp ñuy jàppale si la nga xam ne mooy jaayante bi, di ñu soññ saa su ne si li nga xam ne mooy liggéey tool bi. Ak saa donc di tuub bu baax si kàddu yi, di yees bu baax.